Jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Mbokk yi, ki ngeen jàkkaarlool ci image bi nii mooy Thioune Boutique. Thioune Boutique nag, mbokk yi, influenceur la, di tiktokeur boo xam ne Touba la dëkk. Thioune Boutique mi nag ma ngi ci guddi gu bët setagul, ndax ma ngi ci loxol yoon, ma ngi ci loxol gendarmerie bu Touba Daaru Marnaan. Mbir mi nag ni mu demee, ginnaaw xibaar yi nga xamante ni jot nañu ko, mooy dafa am benn pharmacien boo xam ne moom moo tuumaal Thioune Boutique ci lu jëm ci wàllum escroquerie, wàllum luubal, wàllum dëbb linjaa boo xam ne toll na ci 15 ci ay millions. Mbir mi nag lépp ma ngi jóge ci wàllum njaayum terrain, ndax xam ngeen ne njaayum terrain ci Sénégal problème bi daf cee bëri. Jaay nit terrain yoo xam ne fekk na terrain yi moomoo ko, wala kayit yi baaxul, wala ñu jël terrain jaay ko ay nit ñu baree baree bare. Problème foncier ci Sénégal moo lëj ba nga xam ne cas yi ñu siy dégg bëri na. Cas bi nag ni mu demee, ginnaaw xibaar yi nga xamante ni jot nañu ko, mooy pharmacien bi ci boppam moom moo tuumaal Thioune Boutique kane Thioune Boutique mii maanaam dafa waxoon pharmacien bi na ko dama am ñetti terrain yuy jaay, benn bi Touba, ñaari nekk fi nga xam ne mooy Thiès. Ànd nañ ñoom ñaar ba Thiès, ba Thioune Boutique wan ko terrain yi. Ci xibaar yi nga xamante ni nag jot nañu ko, ki nga xam ne mooy pharmacien bi di ko verser, di ko verser ba verser ko loo xam ne toll na ci 15 millions. Ci ginnaaw noonu sax, ki nga xam ne mooy Thioune Boutique tukki woon na dem ci bitim réew, maanaam fi nga xam ne tey mooy Maroc. Waaye nag fekk terrain yi nga xamante ni moom la Thioune Boutique présenté woon pharmacien bi, terrain la yoo xam ne ndeke terrain yuñ jaay la. Ndax xam ngeen ne lu jëm ci wàllum jël ay document jox ko nit, mu nekk document yu baaxul, ne ko terrain yi baax na, fekk baaxul, fekk moomoo ko wala keneen na ko moom ba jaay ko, li ñu koy gis ci Sénégal bëri na. Loolu moo tax ñu teg loxo ki nga xam ne tey moom mooy Thioune Boutique. Maanaam ci gàttal, jël ay terrain, benn bi Touba, ñaari Thiès, ne da nga koy jaay nit, kooku jël xaalisam versé la te gisul benn terrain. Ni ñu ko piégé nag mooy pharmacien bi ci boppam moo jël mbir mi yóbbu ko fa mbaxana doonee benn. Maanaam dafa dem daal di porter ci plainte. Waaye nag ba mu porter plainte boobu, Thioune dafa nekkoon fi nga xam ne tey moom mooy Maroc. Waaye bi ñu demee ba nga xamante ni yëg nañ na influenceur bi maanaam ñëw na Sénégal, ñëw na fi nga xamante ni moom mooy Dakar, ñu informé ko pharmacien bi, ay jegeñaale pharmacien bi ñoom seen bopp ñoom ñoo teg seen piège, ñoo teg seen stratégie, woo téléphone ki nga xam ne tey moom mooy Thioune Boutique. Bi mu ko woowee téléphone, présenté wu na ko: man kat ab promotrice la ci benn restaurant bu nekk Kaolack, bëgg nag ku ma defal publicité. Ñoom ñu waxaale ci wàllum contrat bi, ñi nga xam ne ñooy jege ñaale pharmacien bi wax ak moom lu toll ci 250 000. Après ci noonu ci lañ ko yónnee 25 000 pour mu fekk leen fi nga xamante ni tey moom mooy Saloum. Bi mu ñëwee Saloum nag, après bi mu ñëwee Kaolack, après si lañ ko teg loxo. Waaye nag bu dee ñi nga xam ne tey ñooy ci côté Thioune Boutique, ñoom nag ñoo ngi wax ne tuuma yooyu nga xamante ni moom lañ tuumaal Thioune Boutique daal du tuuma yoo xam ne tuuma yu wér la. Léegi nag nañu bàyyi mbir mi ba xam wànnent fan lay mujjee ak i bëtam. Waaye wàllum terrain, askan bi dañ see war a def ndànk, askan bi dañ see war a def ndànk, ndax ñu bari dañuy dem falsifier ay documents ne terrain yi ñoom seeni terrain la, alors que dara du ci dëgg, wala ñu nit jël terrain jaay ko ay nit ñu baree baree bari. Problème yooyu li ñu koy dégg ci Sénégal dafa bëri. Kon mbokk yi, xibaar baa ngi noonu, danañu leen ko toppal ba xam Thioune Boutique fan lay mujjee. Moom daal, en tout cas li ñu ko tuumaal mooy ab pharmacien moo ko tuumaal ne Thioune moo ne ko dama am ñetti terrain yu jaay, benn bi Touba, ñaari Dakar. Pharmacien bi dem ba xam ne terrain yooyu terrain yuñ jaay la ba pare, te fekk pharmacien bi jox na ko lu toll ci 15 ci ay millions. Kon mbokk yi, xibaar boobu incha Allah dinañu leen ko toppal ci Baol Info TV. Ngeen mën a abonné ci Baol Info TV ngir ngeen mën a jot bépp xibaar bu ñu dugal.